Jërë ngeen jëf, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay. Le Soleil quotidien la ñu koy doore, mi xëy di wax ci clôture bu dialogue bi ñu doon amal ci le système politique, accord sur l'essentiel. Noonee la ko daal di xamle. La ca ëppoon solo, ñi nga xam te ñoo séqoon dialogue bi déggoo nañu ca. Waa commission réforme institutionnelle am nañu consensus ci point yi nga xam te ni discuter nañu ko. Waa commission processus électoral ñoom tamit daanaka luy toll benn poñ rek la ñu déggoowul ci 18 yi nga xam te ni yëpp jot nañ ci waxtaan. Commission démocratie, liberté et droits humains, daanaka la ñu doon waxtaan yëpp, 100 boo ci jël luy toll 90, 74 déggoo nañu ko ca. Noonee la ko Le Soleil yéenekaay dal di xam ne. L'As quotidien dikkaat ci boobu lépp dialogue nañu clap de fin du dialogue national, accord, désaccord et une opportunité. Maanaam la nga xam te ni waxtaane nañu ko fa, lañ ca déggoo, la ñu ca déggool, waaye tamit mbir yi nga xam te ni laaj nag coppite. L'As quotidien dikkaat na ci, mu ne nag daanaka 100% de consensus moom la ñu am ci commission réforme institutionnelle. Lépp la ñu waxtaane ci boobu lépp commission déggoo nañu. Bi dee commission yi xam te moo di processus électoral, la ñu fa waxtaane, poñ ya 100 boo ci jël 94 yëpp déggoo nañu ci. Wante bu nekkee lu jëm ci wàllum démocratie nag, ñoom seen commission daanaka 26% rek la ñu am ci wàllum consensus. Ñu ne nag bi lépp dialogue nekk na dialogue boo xam te dana tax ñu daal di dàmp la doon metti ci xol yi, waaye tamit daal di faj jafe-jafe yi nga xam te ni amoon na fi, lépp lu jëm ci wàllum fitna ci biir réewum Sénégal. Noonee la ko L'As quotidien daal di xamle. Beneen journal bu dikkaat ci mbir moomu le di desandiku ba léegi ci wàllub dialogue national boobule moo di L'Info quotidien, muy xamle rek ni consensus bi nga xam te ni am na ci wàllum dialogue politique boobu noonu, mu ne des consensus forts et des impasses, maanaam ay mbir yoo xam te ni daal fi mu toll ni mënees na jàpp ni jéggi nañu ko. Général Tine di jëriñ jor lu jëm ci wàllum biir réew mi yëkkati nay kàddu ca tuub te googee, mu ne nag le Sénégal une fois de plus a montré qu'il est démocratique debout, il est une démocratie debout, résolue à avancer par la parole, l'écoute et l'action. Nekk nañu réew moo xam te fi mu toll nii pare nañu nag ngir daal di taxaw tem ngir nekk réew mu am solo lool ci wàllum démocratie, taxaw di déglu ñi nga xam te ni ñooñee la ñuy waxtaaneel. Noonee la ko général Tine daal di xamle ci biir journal bii di L'Info quotidien. Cheikh Gueye daal di xamle rek ne daanaka am nañu 100% de consensus ci poñ yu bëree bëri, 94% de consensus ci yenn commission yi, 2% jàpp 26% ci yeneen commission yi. Noonee la ko Cheikh Gueye xamle ci biir L'Info quotidien. Mu ne nag sa dialogue daanaka victoire la ci démocratie boobu réew boobu Sénégal, ndax nag fexe na ba daal di boole leen ñi nga xam te ñoom ñoo di acteurs yëpp, ñu daal di dajaloowaat waxtaan nekk wenn say. Noonee lañ ko xam ne ci biir journal bi di L'Info quotidien. Enquête quotidien moom itamit xëy na dikkaat ci dialogue national boobule, mu ne nag fin du dialogue politique, consensus mou, maanaam déggoo ga nga xam te am na fa daal daanaka xaw na tooy lool. Les espoirs de rupture dilués, la ñu jàppoon ci ak coppite daal moo nar am daanaka dañu ko kooj. Dialogue national bi daanaka ci loo xam te ne gisoon nañu ko fa bu noppi, loolee lay niro lu fi mosoon a am na. Liberté publique, statut du chef de l'opposition, mode du scrutin aux législatives territoire, la majorité dit non au changement. Mu ne nag ñi nga xam te ni ñoo fare ci nguur gi ñoom ñoo nanguwul ay coppite am ci mbir yoonee, lu ci demee ni wàllum liberté publique ak statut chef de l'opposition ak lu jëm ci wàllum scrutin bi ci législative yi. Enquête quotidien nee na ñii di waa nguur gi ñoom ñoo bëggul ñu indi ci ay coppite, waaye itam li nga xam te ni moom la ñu jàpp ne daal moo ca gënoon a metti mooy lu jëm ci wàllum offense au chef de l'État. Nee nañ nag la nga xam te ni moom moo ca gën a tàng yëpp daal dinañ koy delloo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir moom ci boppam mu xool naka lay def ba daal di ci indi ay saafara. Walf Quotidien dikkaat na ci boobu lépp dialogue, mu ne conclusion du dialogue national, mi figue mi raisin, maanaam daal mbir ya daanaka am na ci yoo xam te déggoo nañ ca, am yuñ ca déggoowul, am na lépp ca biir. Les exigences de l'opposition, ñiy fare ci kujje politique gi, ku ci nekk jamono jile yaa ngi wax la nga bëgg ñu daal di koy def ci boobu lépp dialogue. Noonee la ko Walfadjri quotidien daal di xamle. Sud Quotidien ne ñu nag la nga xam te moo ca tukkee yëpp, clôture du dialogue national, entre consensus et divergence, le Sénégal à l'écoute du président Diomaye. Ki nga xam te ni moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la ñuy déglu jamono jile, ndax nag jàpp na ni lu njig njaaga mooy njaag, te am na ci loo xam te gannaaw déggoowuñu ca moom moo ca mën a indi ay saafara. Noonee la ko journal bi daal di xam ne. Vox Populi dikkaat na ci meneenu mbir, wax ci ngan gi nga xam te ni ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko mu ngi ko daan amal ci yenn dendi Afrique, waaye tamit wax ci lu jëm ci wàllum foncier bi nga xam te ni moom ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko àdduna ci. Mu ne les fortes annonces du premier ministre Ousmane Sonko, njiital gouvernement boobu Sénégal, daal dina xam ne daal dinañu développer li nga xam te ni moom la ñuy woowee ay logements sociaux, di ay dëkkuwaay yoo xam te ni ñi seen loxo jotu seen gannaaw danañ ci mën a jot, wante tamit Ñu bindee ci li nga xam te moo nekk assiette bi ñu war a mën a récupérer ci PUD ci Ndakaaru, les lotissements de Daga Xolpa et de Mbourkat. Loolee lépp nekk ay bërëb yoo xam te amoon nay lënt-lënt ci wàllum suuf. Kii di Ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko dikkaat na ci. L'Observateur yéeni kaay ne tamit visite de travail en Côte d'Ivoire, Guinée, Sierra Leone, ce que cache la tournée de Sonko. La nekk ci ginnaaw tukki boobee nga xam te ni Ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko tukki woon na ko ci ñetti réewi Afrique yooyu le. Mu ne les enjeux diplomatiques d'une offensive régionale décryptée au scrupule par des experts en relations internationales. Ay nit ñu seen xam-xam màcc ci wàllum jokkalante yi réew yi, ñoom ñoo dikkaat ci ngan gi nga xam te ni kii di Ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko amal na ko ci dëkk yooyu le, dikkaat ci la nga xam te moo nekk solo si. Noonee la ko journal bi daal di xam ne. Beneenub journal bu dikkaat ci beneenu mbir di Le Point yéenikaay, mu ne mbiri Farba Ngom, la défense remet en question la validité de la saisie des biens. Ñi nga xam te ni nag dañu jël seeni biens, moom Farba Ngom, justice boobu Sénégal daal di koy saisir. Loolee tax nag ay layookatam mer ba futtu jamono jële, jàpp ni mbir moomu lee teguñu ko ci yoon. Loolee tax ñu génn nag fi mu toll nii di wax li nga xam te moom moo leen naqari. Yëral journal bi di Le Point yéenikaay. L'Info Quotidien moom tamit xëy na dikkaat ci moomu leen mbir nag, mu ne saisie des biens de Farba et Tahirou, leurs avocats dénoncent une action de disproportionnée et illégale. La nga xam te def nañu ko daal nguurug Sénégal, rawatina ñi nga xam te ñoo yor wàllum yoon, teguñu ko fenn, te mbir yooyu wareesoon na ci mën a delluwaat gannaaw. Noonu la ko journal bi daal di xam ne. Mu ne teguñu ko ci benn loi li tax ñu daal di jël seeni moomeel. Yëral beneen journal di Le Point yéeni kaay bu journal boobu tamit dikkaat ci mbiru Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Mu ne la décision de la chambre d'accusation attendue le 13 juin. Ni ki 13 ci weeru juin bi ñu nekk la ñu fas yéene xaar la nga xam te moo nar a tukkee ci chambre d'accusation boobu la. Lan moo tax parquet général bi nag moom di confiner ay ordonnance, waaye tamit la nga xam te moo nekk défense bi dénoncé lépp lu jëm ci doxalin nga xam te am na ci mbir moomu la ci wàllum yoon, te ñu jàpp ne dañuy salfaañi àq ak yelleefu kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Les Échos yéenikaay ci mbir moomu la dikkaat ba léegi nañu recours pour la mainlevée des comptes bancaires, les avocats de Farba Ngom et de Tahirou Sarr toutes griffes d'or. Ñi nga xam te ñoo nekk ay layokatu Farba Ngom ak Tahirou Sarr mer la ñu def ba fut gannaaw ba nga xam te ni nguur gi, rawatina wàllum yoon, dañu daal di saisir ay compte bancaire u Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Ñu ne nag 4 heures d'intense joute et où il démonte le juge d'instruction. Daanaka ñoom jàkkaarloo nañu ak juge d'instruction bi lu toll ak 4 waxtu yoo xam te ne lépp loo xam te tukki na ci ñoom nanguwuñu ko. Avocat général bi moom tamit daanaka fa mu taxaw rek la taxaw. Waa chambre d'accusation ñu ne nag danañu dellusiwaat niki 13 ci weeru juin bi ñu nekk nii ngir daal di àggale la nga xam te ni moom moo nekk waxtaan ba, xool mbiri Farba Ngom ak Tahirou Sarr, seen compte bancaire yooyu nga xam te dañu ko saisir, fan lay mujjee ak yoon. Mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci yéeni kaay ñu doon leen ko dëgtal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñi nekkee ci diwaanu Sénégal ak li ko wër, yéen lay waxal mbokk yi, seen naqar dënd na leen. Yéen ngi am jafe-jafe ci ndoxum siti ak ay jàngoroy Kajoor mbàkkul yi. Ah, Binta Beauté Boum ex nañu indil leen produit bu mucc ayib. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di tàggoog jàngoro jooju. Yow mi nga xamante ni nag sa yaram day xasen mbaa nga yor ay tànk yuy xar, dawal gaaw nga dem jëndi Binta Beauté Boum. Mooy produit bi nga xamante ni ay borom xam-xam ñoo ko saytu foofu ca Espagne, daal di leen ko indil nag ca diwaanu Sénégal ngir nga tàggoog ndoxum siti ak ay karaas, bopp buy xasen. Binta Beauté bu moom moo ca gën a gaaw, rawatina nag ay tànk yuy xar. Da nga koy jëfandikoo ci saa si, daal di gis résultat ba. Mbokk yi, tëggal numéro téléphone bi lee: +221 77 792 29 01. Fu ngeen ko mënti soxla ci Sénégal, am nañu ca Daara Jolof. Bu ngeen àggee ca bitigu 24 heures ba, daa ngeen ko fa fekk yi. Rawatina yow mi nekkee ca Ndakaaru, dawal nga dem ca Géejawaay, ca booru marché jeudi ba. Boo fa àggee, daaneen lu ko jox. Bu ngeen demee tamit ca terminus Liberté 5, rond-point JVC, daa ngeen ko fa fekk, am nañ fa boutique. Foofu ca Pikine, jàmm gën sips, bu ngeen demee daa ngeen ko fa fekk. Kër Massar, ca Fass Mbaaw, bu ngeen fa àggee daa ngeen ko fa fekk. Ca Kër Massar, bu ngeen fa àggee daa ngeen ko fa fekk. Foofee ca Dooji, mun ngeen a dem ca rajo communautaire ba en face, daa ngeen fa fekk produit bi. Foofee ca Touba it, bu ngeen àggee ca marché Ocass, ci place Madické Gueye, daa ngeen ko fa fekk. Yow mi nekkee ci diwaanu Espagne nag, jëlal numéro téléphone yi lée, da ngay composé +34 602 66 57 85. Bu dee yaa nga ca Espagne, wootal ci numéro boobu ak fu ngeen mën a nekk ci Espagne, ñu daal di leen ko jox. Muy seen produit bi gën a wóor, da ngay tàggoog lépp luy ndoxum siti mbaa ay yaram bu xasan ak ay tànk yuy.